Gëj la gis.
Maa ngi nii rek.
Tey lu waraloon sa teewaay fi dañu may
Pape Cissé sama rakk bu baax la. Donc ñi ngi xamante depuis Grèce. Mu jox ma cër. Ma nekk conseiller am, di ko teg si yoon, te lu lépp lu mu ko mës a wax si conseil, da koy appliqué. Donc bi ma wooyee ne ma day takk Marie, donc dama sawar daw ñëw fii, parce que man j'ai pas l'habitude di dem si ay xew.
Tout à fait.
Mais su ma jógee rek, am na lu war, am na lu tax quoi. Donc di ko ñaanal, Yàlla na sëy bi barke. Ah, mu jik ko. Voilà, donc loolu rek laa ko mën a ñaanal, parce que sama rakk bu baax la nag, waaw.
Mais tey looy wax ci Marie?
Waaw, di ko ñaanal rek mu jàpp sama rakk bi bu baax, jàppale ko bu baax, parce que ñëpp xam nañu carrière football nu mu mel. Donc di ko conseiller mu gën a jàppale sama rakk bi muy Pape Cissé. Te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar yëpp, ah, sëy bi barke, loolu la ñuy ñaan.
Ñu mu mel ni koor gi dafa daal di ala daw, mais ndax gis nañ ki nga xam ne sa góor, sa xarit di El Hadj Diouf, moom it takk na ñaareel.
Waaw, mais moom tamit ñu koy ñaanal, Yàlla na ko jik, Yàlla na sëy bi barke tamit quoi. Waaw, parce que voilà, takk na jabar tey ñaareel, donc dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko jik te Yàlla na ko sëy bi barke.
Ñu gis ne Coupe d'Afrique ñëw na fi nag pour la première fois, ñëpp daal di apprécier, daal di kontaan ci li ni mel. Est-ce que mën nañu xaar nag bu mag bi mooy Coupe du monde?
Waaw, bon, Yàlla moo xam. Équipe bi ñu yore nii waruñu ragal kenn. Donc instant yi jotagul, mais nañu ñaan Yàlla rek bu ñu demee Coupe d'Afrique, premier objectif bi mooy na équipe bi def li 2002 def wala dépassé ko quoi.
Tout à fait.
Voilà, loolu mooy objectif bi. Donc coupe moom, pour le moment, bon, Yàlla moo xam quoi, mais daal objectif bi mooy nañu def li 2002 def. Ñu maanaam dem ba quart de finale wala dem demi finale wala finale quoi.
Mais est-ce que am nga ci yaakaar ci équipe bu bees?
Am naa si yaakaar, ay xale yu xarañ nañ, te tey moom li ñuy wax, Sénégal bi yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Te yaakaar naa ni mën nañu am dara foofu quoi, nañu sore incha Allah.
D'accord, merci.
Sama ami d'enfant moo takk jabar. Kii footballandoo, yarandool, moom bokk ma même fan ak xam bu takkee jabar damay ñëw. Kii mu takk nekk ku baax tamit aussi. Jigéen amul lu sëy, sëy rek dëkk. Amal 17 doom, waaye amal sëy rek, amal ama way bu rafet, waaye way bu rafet lu lay jomb la. Bu tax xale yi nañu sëy, sëy rek ay dëgg. Boo sëy perte nga. Jarul nag yaa xam nag, bul gis lu lay gaañ ba nga sëy, xool lu la mën a yor, mën a yor ta famille, nga sëy ak moom. Des fois xale yi bëgg ba bëgg a rey seen bopp di sëy ak loo xam ne wóor. Sëy rek ay dëgg daal, sëy rek ay dëgg.
Ñu gis ne Pape Abdou Cissé, wax nga ko ne nga sa ami d'enfance la.
Waaw.
Mu duggoon ci sëy génn daal di duggaat. Ki nga xam ne tamit moom moo di Marie Louise duggoon ci sëy génn duggaat. Tey loo leen di conseillé tey boo amoon loo leen di?
Des fois nit yéeg ci avion wàcc, yéeg ak wàcc moo am, dugg ak dugg moo am, dee ak dee moo am. Àdduna loo gis yéeg, loo gis am na wàcc. Des fois nga yéeg ak sa jabar sax wàcc, loo koy yëg la. Dafa duggoon sëy génn sëy, kii ñooñu xam nañ sëy, xam nañ ba neex, xam nañ néegu sëy bu neex, xam nañ naqari. Kon nañ toog sëy rek, ay xale lañ, ay xale da ngay sëy, ay xale yu attirant ñooy sëy. Waaye wàcc moom ñëpp a koy def moom, yéeg ak wàcc moom, dugg ak génn ñëpp a koy def moom.
Mais ban message fort nga leen di jox ñoom ñaar?
Papa dafa bëgg fóonante, nañuy fóonante na normal rek.
Mën ngaa sérieux pour une fois dans ta vie? Ban message fort nga leen di
Non, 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 papa li koy daaneel xam naa ko na fo weenu gauche bi bu ko jàppee moom lu ma gis doo ko am ci àdduna, parce que ñoo foo doo xam naa ko.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Lu waraloon sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay fii nag moom, sama jigéen, sama xarit muy Marie Louise, nekk ku baax, bëgg ñun ñëpp nag. Vraiment artistes yëpp la amal jàmm. Woo ma téléphone na ma nag dañ may takk, ah, il faut ma ñëw, mënumaa ñàkk bañ a ñëw teew ci bis bi, ndax nag sama jigéen la, sama xarit la vraiment.
Tey lan nga mën a wax ci borom këram yi di Pape Abdou Cissé?
Waaw, Pape Abdou Cissé moom, li ma la mën a wax daal mooy jàmbaar la, ndax nag vraiment Pape Abdou Cissé, match bi passé man damaa jooy di yéeg di wàcc mel ni attaquant. Man waxuma la dara, mais moom fan sam laa quoi. Vraiment tey nag bu tàbbee nag ci sama jigéen muy Marie Louise, ah, li ma mën a def mooy ñëw rek ñu waxtaanee ko, waaw.
Boo amee conseil boo koy jox, lan lay doon?
Waaw, Marie Louise nag moom, li ma koy conseil mooy, waaw, ndax dëkk bi fii mu toll nii, maanaam boo vigilantul ci jigéen ñu yàqal la sa sëy. Na am fulla, am fayda, ndax nag macha Allah sax am na fulla, am na fayda, am na personnalité, mais lu mu am rek na ko xeeb, gën koo yokku, ndax jamono ji léegi dafa doy waar daal. Man li ma gis ci Sénégal nii, man xaw ma lan la. Waaw, xaw ma lan la, yàqante bi, ah, waxante lu ñaaw, liggéeyante bi, audio yi, kenn xamul lan la. Li ma koy wax nag moom nag, Yàlla def na ndeysaan moom xam na, ndax mi ngi ak ñun te chaque jour ñu ngi toog di waxtaan. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci sëyam bi.
Yàlla sàmm ko rek, lafal ko cat, te Yàlla fay ko xolam, ndax Marie su amee lii moom xolam rek moo ko may vraiment.
Mënuma wax nii nag vraiment, parce que man tamit kii laa daal, bëgguma di kii sama émotion nii.
Loo koy ñaanal tey?
Yàlla jubóoli ko jëkkëram, ñu toog ñoom ñaar vraiment di def ay teraanga ci Sénégal, parce que ñoom ñaar ñëpp noonu la ñu mel. Def teraanga Sénégal, li ñu yéene Sénégal ñu def ko. Yàlla sàmm leen, li ñu mbébét yëpp Yàlla mottali leen ko, vraiment yomba leen lépp lu ñuy def. Vraiment Yàlla lafal leen cat bu baax a baax, ay xale lañu. Yàlla lafal leen cat bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla def. Marie Jawre Fonde Elimane Demba.
Tey boo amee looy dénk borom këram, lan lay doon?
Mu jàppal ma sama doom rek, te jàpp na ko ba pare, macha Allah, vraiment. Jawre Fonde Elimane Demba, waaw, moom ci bolo la. Waaw, moom ci bolo la moom. Marie Diaw moom ci bolo la moom, dëgg dëgg.
Fay naa la.
Mais li nga sañse mbaa xeeboo?
Xeebu ma ko, merci beaucoup.
Yëg nga ni def nga.
Ah, merci, boo leen ko waxee rek kon def naa.
Ngay doomu ndeyu Marie Louise Diaw, tey ñu koy takk, lan ngay wax ci loolu?
Ah, franchement parler, aw ma lu ma mën a wax parce que Marie nit ku baax la, te sama xol dafa fees, te maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla bàyyeeg borom këramam, Yàlla may ko li mu bëgg ci xolam, moo ko xam. Yàlla daal takk na sëy bi ci aras, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal sëyam barke, incha Allah, ñun ñi ñëpp ñu topp si, incha Allah.
Mais dot bi loo ciy wax rëy na de.
Dégg ma?
Dot bi loo ciy wax rëy na de.
Beneen yoon.
Loo ciy wax?
Non, bàyyi beneen yoon. Non, non, bàyyi beneen yoon rek, incha Allah. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Merci de rien.
Waaw, tey moom si ñaari côté yëpp. Déjà xam nga président moom lañ bàyyilee xale bi. Donc tey ci bés bu mel nii mënu ma noo foog nga accompagner ma, waaw, foog ma dar ko. Mi ngi noonu. Ci beneen côté bi tamit Pa bu si sama gaañ la. Vraiment mi ngi noonu. Donc ñaari cër laa fi am, moo tax ma ñëw quoi. Waaw.
Mais ci biir loolu tey nga nekk nag nit koo xam ne nag kenn dootu la naatam la biir Marodi, nga ciy def liggéey bu mucc ayib. Mën nañ ne produit Marodi bu génn rek sa loxo mu ngi ci. Lan mooy li nga xam ne moo di secret Pa Omar Diouf?
Waaw, secret bi liggéey rek. Instant yii nii fu mu toll nii moom, xam nga am nañ temps bu ñu def nag Marodi, ñu dem ba nga xamante ne on nous fait confiance, ñuy génne ay produits yu ci mel ni Laye Jara récemment. Donc actuellement gars yi ñu ngi apprécier ñun, loolu mooy suñu contentement quoi. Vraiment di liggéey rek, gars yi di apprécier quoi.
Produit bu nice.
Waaw, gis nga ko de ah.
Génn gën a saf xorom.
Waaw, ta man sax mooy sama bébé léegi ah, bàyyi naa Pod et Marichou, léegi Laye Jara mooy sama bébé.
Mais ci biir loolu gis nañ ne aussi nga dox mbokk dem biir Thiès seeti ñi nga xam ne nag moo di acteur Laye Jara.
Exactement, effectivement. Donc seeti nañ acteur Laye Jara, également tamit acteur Emprise yi. Vraiment mu nekkoon benn affaire bu rafet boo xamante ne dem naa fa ñëw waxtaan ak waa Thiès ñëpp ah, ñoom saa neex ak ñoom yu ci mel ni ay mère Kumba ak yooyu noonu, ñoom ñëpp, tous les acteurs. Mais mu nekkoon expérience bu rafet boo xamante ne actuellement on se dit c'est le moment que ñu unifier waat quoi milieu bi. Ñu ñëpp benn lañ, amul concurrence quoi. Donc on essaie de voir naka la ñu mën travailler ensemble ñëpp.
D'accord. Ci biir loolu d'autres projets lan la? Marodi moom nee nañ day dóor rek du bàyyi.
Waaw, ñun année bi moom dañuy soog a door, ñu ngi mars, avril, mai, juin, fii ba décembre nañ préparer yeneen produits yu gën a am doole, incha Allah.
D'accord. Tey boo amee looy conseillé sa góor, sa xarit di Pa Abou Cissé ci takk jabar bi nga xam ne nag moom la duggaat nii, lan lay doon?
Waaw, dama koy wax ne def na farata rek. Instant fu mu toll nii Marie-Louise vraiment mu nekk sama xarit, vraiment nekk jigéen bu baax. Dañ koy wax rek mu téye ko. Waaw, am na jabar ju rafet, macha Allah, ni ko téye. Jabar ju rafet moom neex na téye.
Tu recommences encore portant.
Waaw, c'est du Avec un grand P.
avec un grand P. Toujours porte.
Jeex na tàkk.
Mais à quand le mariage, toi aussi?
Ah waaw, ñaanal ma ñu takk takk takkaat.
Nga ne nga ne.
Comme ñett, foog ma am ñett comme si série bi, ñett laa bëgg.
Teg la ko.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Mi ngi noonu.
Di Mbacke Balla Aïssa di sëñ Axma Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Allahumma amiin. Tey mën nañu xam lu waraloon sa teewaay fii nii?
Waaw, teewaay bi ñaari mbir a ko waral. Benn bi di Marie Louise, beneen bi di sama coach Lamine Diaw. Lu jiitu sama coach, Marie Louise day sama xarit, di sama lépp. Donte li ma ko magee taxut a bari, waaye papa rek la may wooyee. Di suñu mbokk taalibe, di jigéen gu baax bu yaru, jox ñu cër. Lamine tamit di sama coach, ku ma xam-xam ni damaa fonk sport. Moom it bi ma ko waxee munu ma lu dul teew rek. Loola waraloon suñu teewaay rek, waaw, ci bis bi.
Muy sëyu célébrité, tey boo amee looy conseiller sa rakk, sa xarit, sa doom di Marie-Louise Diaw, lan lay doon?
Waaw, xanaa mu muñ rek, ndax sëy dañ naan sëy neexul, bañ nañ ko ba guro la ñuy joxe ak tàngal. Guro moom boo sàqamee rek noppe naa neex. Day góorgóorlu muñ, jéem a topp ay way juróom yu baax yi fi ñu aw. Bu ko defee rek dina góorgóorlu bu baax a baax, te xam ni bañ a déglu kenn ku dul borom këram. Borom këram mooy sangam, mooy kilifaam, mooy léppam. Bu mu gis lenn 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 lu dul borom këram. Bu ko defee rek lépp lu mu wut sëy bi dina ko am, incha Allah.
Alors comme ni ngeen ko xamee nag, vraiment Pape dafa nekk koo xamante ni c'est un frère pour moi, mu nekk en même temps aussi un ami.
Mu nekk sama waay, macha Allah. Mu ñëw tamit, Marie-Louise aussi nekk suñu sœur ñun ñëpp, macha Allah. Ku ko xam-xam ne ku baax la. Moo tax nag Yàlla dogal seen diggante mu am tey. Moo tax ñun ñoo teew fi nag ànd ceeg ñoom ci mbégte bi.
Mais sëyu célébrité, est-ce que yomb na? Yow en tant que célébrité, mën nga ci wax?
Xam nga man nag sëyaguma, moo tax mënaguma cee wax dara, xamaguma ci dara.
Parce que yaa ngi ci milieu bi, gis nga ni muy demee. Est-ce que di liggéey boole koog sëy bi dina yomb?
Mais c'est pas un truc compliqué ah, sama xalaat bu gàtt, parce que sëy moom bokkul ak dara, surtout bu fekkee da nga gis ku baax ku ñëw takk la, vraiment pour nga nekk jabaram, tu da ngay sacrifier wu en fait, xam nga. Donc sacrifier wu nga toog gérer sa sëy. Mais nit ñi ni nga ko jàppee ne que c'est un peu compliqué, non, man je trouve pas, voilà. Non, je crois pas.
Conseil boo koy jox en tant que sœur, lan lay doon?
En tant que sœur, alors bu ma amee conseil ma koy jox mooy que ni na gën a gëm boppam, na gën a gëm boppam. Donc voilà, mu jàpp sa yam gumba toxlu, bañ a dégg waxu kenn vraiment, parce que ku am paabu comme jëkkër moom, macha Allah, xam nga ne ko am nga jëkkër ju baax, parce que yaay Baay Faal la. Marie aussi ko xam-xam ne ni que yaay Fall la. Donc ñoom ñaar mën nañu ànd. Donc nag vraiment di ko ñaanal rek Yàlla barke sëyam bi, te lépp lu mu ci séntu rek suñu borom defal ko ko te mu nekk lu gën si moom.
Tey lan ngay dénk sa góor, moom mi nga xam ne nag sa xarit la, sa lépp la, soxna lañ ko jox, loo koy dénk?
Na ko gérer, parce que paa ban wóoru naa ko, mën na gérer, day gérer normal. Donc xam naa ne bu baax dina téye Marie-Louise comme ni mu ko war a téye, dina ko xoolee bëtu yaay, dina ko xoolee bëtu sœur. Vraiment man wóolu naa ko daal, te xam naa ne dina téye bu baax. Mais comme ni ma ko waxee rek, xam nga mariage moom Yàlla moo koy dogal. Bu dogalee dafay am, day am. Bu dogalee da ngeen tàkkalikoo, ala kulli a da ngeen tàkkalikoo. Te vraiment bii moom ñaanal ma ko ko. Donc en tout cas daal xam naa ne dina gérer seen bi incha Allah comme ni mu ko waree. Yàlla daal gën leen jubóo rek, ñu gën a bëggante, ñu am tamit comme mu jeex daal.
La mariage yow?
Man, est-ce que loolee ma ñaanal?
Maman Sen TV kañ lay marié wu?
Ñaanal leen ma léegi rek incha Allah. Merci beaucoup ma chérie, à bientôt incha Allah.